Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Soit ak yéen seen actualité politique nationale. Xam ngeen ne instant bii may wax ak yéen, coow li nga xam ne moom moo gën a fës ci langum politique bi mu ngi yitteel rapport bii nga xam ne moom la Cour des comptes amal jëmale ko ci gestion bi nga xam ne moom la njiitu réew boon di président Macky Sall ak ay ñoñam amal ci réewum Sénégal. Léegi nag, xam ngeen ne waa APR génn nañ pour maanaam di weddi tuuma yi jëm ci rapport bi nga xam ne nee nañ ñoom ay looxo rek ay ñaawteef lañ ci amal. Nee nañ rapport bi daal, lépp ci tukkee daanaka ay sos la, ay nar la, dara du ci dëgg. Ba Aïssata Tall Sall, Malick Ndour ak ñëpp ñi nga xam ne ay kàngam lañ ci parti APR ak coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom dañoo jël rapport boobu noonu xotti ko teret. Léegi nag, ci lii nga xam ne moom mooy ndeyi mbile gi, bokk na ci ndem si Yàlla Moustapha Ba bi nga xam ne moom moo nekkoon ministre des Finances et du Budget bu réewum Sénégal. Moom nag am na benn xibaar bu fës tukkee ci Afrique Intelligence di wax ne justice française, conclusion bii nga xam ne moom la indi jëm ci faatu kii nga xam ne moo la doon ministre des Finances et du Budget bu réewum Sénégal du Moustapha Ba, nee na dafa xaru, maanaam moom dafa dugg, dafa sànni boppam ci train bi, train bi jaar ci kawam, mooy lu ñuy wax métro parisien bi, foofu la dugg. Vidéo surveillance yi nga xam ne dañoo wane daal kenn puusu ko, moom moo jaarale boppam ci suufu raam yi, maanaam daanaka kenn mënu ko woon ràññaatle. Loolu moo taxoon sax ba ci réewum Sénégal ñu ne comme mort bi dafa suspect, dañ ciy ubbi l'enquête. Ndekete kii nga xam ne daal moom mooy Moustapha Ba, moom nee nañ moom moo faat boppam. Lan moo tax mu faat boppam nag? Loolu peut-être enquête bi, bu fekkee ne amal nañ ko fi ci réewum Sénégal, dina ci indi ay leeral. Keneen ki nga xam ne ab kàngam la nekk ci parti APR di Doudou Ka, moom wax na ne yàgg na alerté ci maanaam anam bii nga xam ne moom la ñuy gérer gafay réewum Sénégal, maanaam hypertrophie bii nga xam ne moom la ministre des Finances amoon, mooy doole bu jéggi dayoo bii nga xam ne moom la ministre des Finances amoon, ba tax na moom doon na ci alerté di wax ne mbir mi buñ ko utul ay saafara dina indi ay jafe-jafe jëm ci wàllum gestion. Donc kon coow li lu muy bëri yëpp, am na ñi nga xam ne ñoom nangu nañ ne mbir yi anam bi ñu ko amalee maanaam jaarul yoon. Léegi nag, lépp li nga xam ne ay yaatal la jëm ci actualité politique nationale ak ci actualité géopolitique mondiale bi, ci YouTube bi lay doon, parce que xam ngeen sànq ba ngeen di junj di leen wax ne leen njiitum réewum Amérique bu bees bi nga xam ne moom mooy Donald Trump, moom moo nar a def njombe bu gën a rëy ci histoire maanaam alliance yi nga xam ne am na ci démocratie yi. Te comme ni ko benn kàngam bu mag waxee, Donald Trump moo nar a doon l'idiot utile, mooy maanaam dof bu nar a jëriñ Poutine ak kii nga xam ne mooy Xi Jinping. Yaatali nag.